Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu leen nuyu bu baax te di leen ziar. Ñoo ngi nuyu gaa yëpp. Waaw, ñu bokk ñaanal suñ mbokk yi rek, jàmbaar lañ lool de. Waa Iran dëgg ñu ngi def ay jéego moom. Sama jàngatu bopp, xëy na ku nekk yaag say jàngat, say jàngati bopp, waaye man li ma jàngat daal, jot naa ne fi mu toll nii moom ñoo jëkkoogul moom bi nga xam ne man bu ñëwoon guerre bi jeex na pour l'instant nii fi mu tollugul. Boo ma laajoon kon moo gañe guerre bi, dama naan la Iran. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii moom day mel na rek guerre boo ko dee xool, day mel Amérique ak Israël ñooy réew yu ndaw yi, Iran mooy réew mag di leen duma. Loolu lay nuru. Donte nag ñoom kenn du wedd na ña nga yàq lu bare bari sax foofu ca Iran. Xam naa moom alal ju takk la moom boo ko doon calcul li ñu yàq foofu ca Iran, waaye duma duma yi wér moom Iran ko def gaa yi moom, loolu lay nuru bokk sama jàngatu bopp. Donte nag gaa yi moom ña ngay rey nit ñi foofu ca Iran, di def ay bombardement yu bari, waaye daal mel na ne Iran dañoo bàyyi woon xel ne bis dana ñëw ñu laaleeg Américains yi. Loolu lay nuru, ndax seen yu am solo yu ci bare bari pour nga àgg fa day xaw a jafe. Maanaam bari na ci yoo xamante seen ci biir suuf la nekk, seen matériel yu ci bare bari ci biir suuf la nekk moom. Daanaka rek ay dëkk yu nekk ci biir suuf lañ am daanaka rek, ndax seen tunnel yu bari dafa bari trop te yaatu. Waaw nag, xam naa yooyu yëpp dañ doon bàyyi xel ne bis dana ñëw ñiy laalante, ñiy laal ak Amérique wala réew mel ne Amérique. Xam naa moo tax biig nii ci guddi gi nii nag moom def nañ ay frappe yu am solo foofu ca Israël. Door nañ door yu wér a wér, def nañ ko ay yoon yoon nag. Am na ci yoon boo xamante si ni sax dafa bett waa Israël. Léegi nag ñi ngi ñu an lenn ci ñoom ña ngi wax naan xëy na daa am panne bu tax moo tax yenn missile ba muy ñëw ñu yeex koo yëg ak yooyu. Xam nga missile yu bari fi ñu toll bu ko Iran sànnee rek ñoom dañ koy xam ndax seen radar yeeg seen jumtukaay yooyu. Waaye am na ci vague boo xam ne daal ci guddi gi mel na ne xaw naa bett waa Israël. Gis naa ñenn ci ñoom nag ñuy wax naan ab panne moo am, xawma yenn ci média yi, xawma boo xam noonu la demee déet. Léegi nag information fi ñu koy commencé, Trump moom doon na waxtaan ak waa NBC News. Moom Trump nga xam tey bu waxee lii, ëllëg mën naa wax génn ci. Barki démb lu mu fa wax, guerre bi dina jeex balaa yàgg. Fi ñu toll ni tey lu mu fi waxaat sànq, dégg ngeen ko muy wax naan guerre bi jeex, moom bëggugut am accord léegi ak waa Iran, lu ne moo ngi koy wax. Waaye daal ci waxtaan woo xamante ni seqoon na ko ak NBC News, dafa wax ne Iran dafa bëgg am accord ak ñoom Américains yi, waaye nee na moom moo bëgguta am accord ak waa Iran, ndax kat fi ñu toll nii situation yi, conditions yi nekkul lu ba yu baax yoo xamante si ni dana tax ñu mën a am accord yu baax. Waaye Iran moom bëgg naa am accord ak ñoom. Loolu Trump ko wax. Man gëwuma loolu moom, ndax iranien yi ñoom waxuñ loolu. Ñoom dañoo wax ne tolluñ ci jamonoy waxtaan, jamonoy xeex lañ toll. Loolu iranien yi wax. Trump nag génn na wax ne Iran moom bëgg na am accord. Waaw, loolu Trump moo ko wax. Ba tey moom Trump ci ay waxam mu daal di wax ne bépp sart wala yëpp condition yoo xamante si ni mooy am pour ñu am accord ak waa Iran, loolu dafa war a nekk condition yoo xamante si ni yu fort trop lay doon. Dafa wax ne Iran jël engagement ne moom dana génn ci bëgg-bëgg yi nga xamante si ni am na ko ci wàllum nucléaire. Loolu dana bokk ci parti pour accord am. Wax na ne tamit mursid bu Iran bu yees Mujtaba Khamenei wóoru ko ba xam, xamul ba xam mi ngi dundam déet. Mu daal di wax ne bu fekkee nag mi ngi dund moom war naa def ay mbir yoo xamante si ni beaucoup de sagesse mooy hakim, war naa def sagesse bu bari pour am réewam di Iran. Mu daal di wax ne sàkku naa ci réew yi nga xamante si ni dañoo am jafe-jafe, dañoo am ay jafe-jafe ndax doxalinu waa Iran, ñu jàppale leen ba ñu mën a sécuriser détroit d'Ormuz. Tey moom Trump wax na ne ñoom yàq nañ complètement îlu Xarg bu Iran boobu, yàq nañ ko complètement. Waaye nag nee na laalut kii yu énergie ba, ndax kat bu ko laalee pour ñu defaraat ko loolu dana jël ay at ak yooyu, moo tax laalu ko. Bi mu waxee loolu tuuti moom ci.
Télévision Iran gën wax ay vague de missiles yu yees yoo xam te si door nañ ko muutali foofa ca Eilat, foofa ca boori Israël. Jamono yooyu ministère de la santé bu Liban bi wax ñetti nit, astaghfirullah, juróom-ñaari nit, sept personnes yu faatu, ñeent yi ñoom ay gone lañ ci bombardement yu waa Israël def foofa ci seen sud réew ma. Am na sax juróom ñetti nit yu ci amee gaañu gaañu ci bombardement yooyu. Télévision Iran nag bi ñu annoncé tuuti, bi ñu annoncé ba ci kanam tuuti, wax ne dégg nañ kii waa Iran dóor nañ ay missile mu wutali foofa ca Eilat, foofa ca Israël. Bi ñu doxalee tuuti, correspondant Al Jazeera ba nekk foofa ca Eilat googu nekk ca sud Israël dafa wax ne dégg nañ ay explosion foofa ca Eilat googu après bi ñuy intercepté missile Iran yi nga xamante ni dañ koo sànni foofu. Dégg nañ ay explosion foofu. Biir loolu sax Canal 12 Israël daa di wax ne système défense aérienne yi ñoom fexe nañ ba intercepté ab missilu Iran boo xamante si ni Iran da ko sànni woon mu wutali foofa ca Eilat. Semafor axbaar yi, waaye loolu waxoon naa ko ci vidéo boobu jàll, mooy Israël dañoo manqué ay munitions yi ñuy intercepté affaire yi. Loolu waxoon naa ko ci vidéo bi jàll, naa ko tëb. Ñi dañ ko indiwaat, waaye buñ ko waxee léegi def na diir, def na ay waxtu yu bari daal. CNN dañoo wax ne service yi porte avions américain boobu di Nimitz prolongé nañ ko ba jusqu'à mars 2027. Loolu la CNN wax ne jëlee nañ ci responsable bokk ci marine américaine ku leen xam lool, ku leen xamal lool ne porte avions Nimitz bi prolongé nañ ko en service jusqu'à mars 2027, déwén daal incha Allah. Journal Israël boobu di Israël Hayom daal di wax ne ñoom am nañu ay information yuy junj ne am na ci missile bu daanu foofu ca digg Israël, ca centre Israël. Loolu Israël Hayom ñoom ñoo ko wax ne loolu nag mooy première information yi ci mbir moom daal. Loolu mooy am na missile bu daan foofu ca centre Israël. Ministère de la défense bu Saoudia wax ne ñoom yàq nañ trois drones foofu ca seen penku réew ma. Canal 12 Israël wax ay tojiti drone, astaghfirullah, tojiti missile yoo xamante ni daan na foofu ca Bani Barak, nekk foofu ca penku Tel Aviv ba, boo wax ne sax loolu jur na ak lakk goo xamante ni am na ci boor boobu foofu ca digg Israël après tojiti missile yooyu nga xamante ni moo fa daanu. Israël Hayom sax ñi ngi wax ci biir loolu, wax ne am na ci ay équipe de sécurité yoo xam sécurité ratissant yoo xamante ni ña ngay ratisser actuellement ni plusieurs endroits foofu ca centre Israël après fragment roquette yooyu nga xamante ni moo daanu foofu, xam ne ña ngay amal foofu ay fuy. Rajo armée Israël bi wax missile yi nga xamante ni moo bàyyi ko woon foofa ca Iran wutali foofu ca digg Israël, ca centre Israël, intercepté nañ ko. Wax na nag am na ci ay missile yoo xamante ni ab lim ci ay missile yoo xamante ni rot na foo xamante ni dara nekku fa ci seeni wax ñoom waa Israël. Bu dee wala bu Israël moom wax ay daggiti missile yu bari yoo xamante ni daan na ci yenn bërëb foofu ba tey ca centre Israël, ca digg ba, ba jur na ay lakk-lakk ci ay zone yu wuute foofu. Ci Ordon moom, journaliste Al Jazeera bu nekk foofu dafa wax ne dégg nañ ay explosion foofu ca Irbid, nekk foofu ci Ordon, après missile yi nga xamante ni mu doon intercepté foofu. Canal 12 Israël wax ne ñoom waa Israël gis nañ ñetti roquette yoo xamante si ni sànni nañ ko mu wutali foofu ca Metula, foofu ca nooru Israël. Armée américain bi moom wax ne ñoom jot nañoo identifier six soldats Amérique yi nga xamante si ni ñoom ñoo faatu foofu ca Irak. Ca Irak googu sax am na ci benn groupe armé boo xamante si ni wax nañ ne def nañ cinq opération envergure yoo xamante si ñu ngi ci visé base américain yi nekk foofu ca biir Irak ak ca biti Irak. Maison Blanche ñoom wax nañ ne li nga xamante si ni moom lañ jël ci seen réserve pétrolière, nee na loolu danañ ko delloowaat heure bu guerre bi jeexee, heure bu guerre bi jeexee rek danañ delloowaat liñ jël ci réserve pétrole yi.
Hezbollah moom daal di wax ne ciblé nañ ak ay missile benn rassemblement wu force Israël yu nekk foofa ca Avivim, dóor nañ ko ak ay missile. Fële ca Oman moom, États-Unis wax nañ ne joxe nañ seen personnel ba fa nekk, mooy personnel non essentiel bi nga xamante si ni mën nañ faa ñàkk daal. Ñu ki def foofu ca Oman. Li ko waral mooy danger, ndax seen sécurité moo am ay risque daal, moo nekk ci danger ci gàttal. Ba tey foofa ca Israël, ñu sukkandikoo ci seen yenn média yi, am na ci ay lakk-lakk yoo xamante si ni am na après tojitu drone yi nga xamante si ni moo am foofu ci cinq bërëb, cinq sites foofa ca centre Israël yoo xamante si ni tojitu missile dal na foofu ak lakk, ay lakk yoo xamante si ni dégg nañ ko, ñu wax ne am na foofu ca Ramla ak Holon foofu ci digg Israël après kii yu missile Iran yooyu fa daanu. Ñu wax ne sax foofu ca Holon, foofu ca sud Israël, am na ñaari blessé yu am foofu. Garde nationale Kuwait moom wax juróomi drone yoo xamante ni ñoom daaneel nañ ko. Ministère de la défense bu Saoudi bi daal di génnaat ginnaaw loolu. Booba léegi ci 3 waxtu lay war a toll. Intercepté nañ te yàq nañ juróom-ñaari drone foofa ca Riyad ak foofa ca wati Sharqiya. Hezbollah tamit wax ay fu force Israël di dajaloo foofa ca boori Hadisa, foo xamante si ni ñoom ba tey dóor nañ ko, ñoom waa Hezbollah. Lu mel noonu xawma dañ ko bindaat xawma, waaye man fan yi yaakaar naa jàllale woon naa ko sax, gisoon naa ko ci média Wall Street Journal, dañ ko bindaat daal di wax ne avant guerre bi commencé nii, chef d'état-major armée Amérique bi dànkaafu na Trump, xamal ko ne ko kat bis bu ñu attaqué Iran, mën naa tax Iran daal di tëj détroit d'Ormuz bi. Waaye nag bi ñu waxee Trump loolu, Trump dafa wax ne ah, Iran bu la mu ko tëj daal, moom d'accord na loolu, maanaam nangu na ne Iran mën na koo tëj, mën na tëj détroit d'Ormuz bi. Waaye moom dafa continuer, moom Trump, ci ay pexeem, jàpp ne daal avant ñu koy tëj, Iran dana ñëw jébbale boppam. Loolu nag li muy tegtale mooy bu fekkee ñoom de, li muy tegtale mooy comme bu dee nii ko Wall Street Journal waxee, mooy ñoom plan bi ñu amoon mooy lu mel ne lu gaaw daal lu am foofu ca Venezuela, comme lu mel noonu nga xam da ngay ñëw def li ngay def rek mu daal di gaaw, lépp jeex, nga am li nga bëgg. Xam naa lu mel noonu lañ doon jéem ca Iran, ndax bu dee wax nañ ko risques yi nekk ci bu attaqué Iran, mën na tëj affaire bi. Ñu jàpp ne Iran moom dana ay jébbale boppam avant loolu di am, mooy wane ne moom dafa jàpp ne day ñëw def li ñuy def rek, yëf yi jeex. Israël def seen bombardement ci ay bërëb dëkkuwaay foofa ca Sayda, nekk ca sud Liban ba tey. Garde révolutionnaire yu Iran yi daal di wax ne ñoom dóor nañ territoire, dóor nañ fële ca Palestine ko nga xamante ni moom la Israël nangu dëkk ko noonu, ak base Amérique yi nekk ci seen zone boobu, ci seen 52e vague yi nga xamante si ni moom lañ doon def. Doon nañ ci ay barab yu nekk foofu ca Israël ak ñetti base Amérique yu nekk ci seen région boobu. Wax ne ñoom dóor nañ, ciblé nañ ay zone industrielle ak ay base militaire yu Amérique, notamment base Harir nekk foofu ci Erbil ak base Ali Assalaam ak Arifjan nekk foofu ca Kuwait, yëpp dóor nañ ko. Hezbollah bu Liban wax ne ñoom ciblé nañ ay force israélien dajaloo foofu ca nord localité Kafar Yuval, dóor nañ ko, ñoom waa Hezbollah. Ba tey waa États-Unis ñoom ña ngay sàkku ci citoyen américain yi nekk foofu ca Irak nañu quitté foofu ca Irak. Ñoo ngi koy sàkku après attaque bi nga xamante si ni moom lañ def contre seen ambassade ba nekk foofu ca Irak. Nga xam ne ambassade Amérique boobu bi guerre bi commencé ak léegi, wala sax ci guddi gi rek dóor nañ ko deux fois, deux fois ñu daat koy dóor. Te loolu mooy bi guerre bu commencé ak léegi dóor nañ ko deux fois. Waa États-Unis moom daal di publier ay images ci seen bombardier B-52 yooyu ñuy décoller di def benn mission contre Iran. Hezbollah bu Liban daal di wax ne ñoom tamit dóor nañ fu ay force Israël di dajaloo foofu ci Mays al Jabal. Loolu ñoom lañ xamle, ñoom waa Hezbollah. Ba tey ministère de l'intérieur bu Imarat wax na système défense aérienne ña ngay intercepté menace ay missile foofu. Waa Saoudia nag ñoom dañoo wax ne intercepté nañ te yàq nañ jën 10 drone yoo xamante si nii ñu ngi wutali woon foofu ca Riyad ak Sharqiya. Riyad ak Sharqiya foofu lañ doon wutali, ñu wax ne yàq nañ ko. Gis naa nag ginnaaw loolu après waa Iran moom di wax, di ko wedd, di wax ne ñoom sànniwuñu ak yooyu 10 drone yooyu. Yéjit Ahronot bu Israël wax tamit intercepté nañ ay missile Iran, am na ci yeneen yoo xamante si ni daan na foo xamante si ni dara nekkul te indiwu fa yàqu-yàqu wala déet, indiwu ko fa bokk. Paris bu Iran tamit après daal di génn daal di wax ay vague bu yees boo xamante ni iranien yi lancé nañ ko ci ay missile wutali foofa ca Israël. Faris bi ñu wax loolu tamit force Israël wax ne repéré nañ ay missile yoo xamante ni sànni nañ ko mu wutali foofa ca sud Israël ba. Ci jamono yooyu tamit loolu sànq matagut waxtu sax wala kon ci lay am. Canal 12 Israël wax ne intercept nañu am missile boo xamante si ni Hezbollah ñoom ñoo ko sànni woon mu wutali foofu ca digg Israël. Faris bu Iran ñu ngi wax attaque bu yees boo xamante si ni Hezbollah ak waa Iran ñoo ko defandoo mu wutali foofu ca Israël. Ba tey garde de la révolution yi Iran yi xamle ne ni ma ko junjee sànq, ñoom 10 drone yooyu nga xamante ne ni Saoudi dañoo wax ne dañ ko intercepté foofu ca Riyad ak Sharqiya, foofu ca bër Sharqiya ba. Ñoom dañoo wax ne loolu ñoom yoonu Iran nekku ci, te wax ne nag waa gouvernement saoudien ñoom ñoo war a gëstu maanaam attaque yooyu fan la bàyyi ko. Gardien de la révolution yu Iran yi ñoom dañoo wax bi ñuy wax tamit ci seen 52e vague bi nga xamante si ni moom lañ sànni, wax nañ ci yu baree bari. Biñ ciy wax nag bokk na ci yi nga xamante si ni wax nañ ko, dañoo wax ne bu fekkee criminel boobu ñu tuddee mooy njiital Israël lool rek ba ñu YouTube di comprendre, bu fekkee moom nga xamante ne rey ay gone dong lay liggéey, bu fekkee mi ngi dund ba léegi na xam ne ñun danañ continuer di ko wër pour faat ko, dañ continuer di ko wër bu fekkee mi ngi dund. Loolu wax nga xam ne dañoo conditionnel, nga xam ne ñoom noonu ñu waxee day mel ne ñu ngi njortu ne faatu na wala yooyu. En tout cas information yu bari na ci moom diggante démb ak tey, rawatina image boobu nga xamante si ni moom la gaa yi génnee ak yu ci aju, ak tey ji seen kiiwu conseil de sécurité boobu nga xamante si ni moom lañ doon amal. Netanyahu nga xam ne daw ko tardé, tey ñu gis ministre de la défense ba bu kii ba moo ko jiite, ministre de la défense bu Israël moo ko jiite. Loolu tamit day indi ay xalaat ba xam dafa faatu wala dafa amee ay gaañu gaañu wala daal, waaye daal façon wax yu ne da nga ko ci dégg moom, faatu na mook soxnaam, faatu na nangam, lu ne daal da nga dégg rek ci réseaux sociaux yi ñu koy wax. Man nag xamu ko ma ci lu wér wax dëgg yàlla, waaye nag ñu bari moom dañoo jot na faatu na moom Netanyahu, waaye nag lu wér daal kenn xamu ko ci, donte nag cabinet bi ñoom weddi woon nañ info ak faatu moom yooyu ba wax naa ne mi ngi ci jàmm, waaye taxul daal nit ñi bàyyi. Dafa mel ne loolu cabinet bi tontu woon ñu doon posé woon question boobu, dafa mel ne daal dayut ñu bari, ndax wax nañ loolu te wut ñu bari continuer di wax naan daa faatu. Trump moom ci waxtaan woo xamante si doon ko seq ak NBC News dafa xam ne waa États-Unis ñoom Danañ delloowaat sanction yi, tegaat ko ci kaw waa Russie, teg ko ci kaw pétrole Russie bi bis bu marché bi stable. Média israélien yi dañoo wax ay message yoo xamante si ni Iranien yi dañ ko envoyé ci téléphone israélien yi, di leen xamal na kat yëg leen ne tee leen seen noyyi gu mujj, xam ne kat safara sunu mer mi du ngeen ci mucc ak fu bërëb bu ngeen mën a nekk. Porte-parole Maison Blanche bi moom Karoline Leavitt moom mooy wax ne attaques yi yu Iran yi nga xamante ne ni moom la Iran def di utiliser ay missile balistique wàññeeku na 90%. Yàq nañ bu dee doole ji nga xamante ni Iran am na ko pour di sànni ay drone, dellu na ginnaaw 95% ci Yàlla. Maanaam dafa doy war daal. Ñun baadu kon ñun li ñu daan gëmloo ci histoire avant réseaux sociaux yi di ñëw ci xewoon rek yëpp, ma ne baadu nii la mel moom, baadu ñun lii nga xamante ni ñun ñoo ngi koy témoin, ñoo ngi ko fekke, di gis li xew, di xam li xew. États-Unis di ci meew meew yoo xam ne ñun dañuy gis ne xam ne lii du dëgg. Baadu ñun liñ li gëmloo lépp, baadu États-Unis liñ gëmloo nit ñëpp, baadu daa mel ni xam naa de l'administration Trump bi moom mën nañoo meew moom, ku ci dàq meew rek nga ne kii la. États-Unis nag yàgg nañoo mën a meew moom, ndax gis ngeen ñoom ba ñu attaqué Irak jamonoy Saddam Hussein, yi ñu waxoon yëpp dara amu ci. Bi guerre yi jàllee ba yooyu yëpp passé, ci lañ gis ne ndek loolu lépp dara du ci dëgg, ngir bëggoon a dal ci kaw Saddam Hussein rek. Waaye moom yiñ ko doon tuumaal yëpp dara du ci dëgg, wala boog yi ci bari boog même arme yi ñu leen tuumaal wax ne gars yi Saddam da koy jéem a wut ak ko jéem a defar ak yooyu yëpp, ndeke demewul woon noonu. Rajo fi soxu Israël moom mu ngay wax ne ci mois de mai bi ñu jëm ci la ñuy mooy force internationale yooyu nga xamante ni réew yi moo lañ bëgg a yóbbu foofu ci bande Gaza. Nee nañ mois de mai bi moom lay commencé, moom lañ koy commencé yóbbu, moom la ñuy commencé wàcc foofa ca bande Gaza. Baax na, baax na, ñu dagg foofu ba ci kanam a kanam, ñu dellusiwaat ba ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf.